Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba, tàng-tàng ba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Tey nag, mbokk yi, dañu fas yéene waxtaane lan mooy pertement dëgg-dëgg ci ab jullit, lan mooy ñàkk chance dëgg-dëgg ci ab jullit. Ndax bés bu set Yàlla moo ngi ñuy wan ay teraanga, naan ku bëgg na jël. Mu nekk ay kado yoo xam ne benn bu ci waay ñàkk rekk doy na pertement, ndax li mu làmboo ci njariñi àddina ak njariñi àllaaxira. Waaye ñu bari ci ñun tàllaluñ seeni loxo ngir ak càggante rek, mbokk yi. Waaw, mbokk yi, kado yooyu tey dañ cee fas yéene jukki yenn, séddoo ko ak waa Yaatal Xeltu Yin. Mbokk yi, ñaari aaya yi mujj ci Suuratul Baqara, muy aaya yi commencé ci amana rasul ba fi saar wi jeexe, muy fansurna ala al qawmi al kafirin. Képp kuy def bu guddi jotee buy tëdd, mu ñaan ko, jàng ko, def ko muy muslaayam, Yàlla da koy aar ci guddi gi yépp. Moo ne jàng ko day yomb na lool, waaye ñu bari ñi ngi sàggan rek. Mbokk yi, Ayatul Kursi yi, képp ku saxal di ko jàng ginnaaw jullik farata gune, képp ku saxal ginnaaw jullik farata gune mu jàng Ayatul Kursi yi, dee rek moo ko tee dugg aljanna, buy faatu di dugg aljanna. Waaye ñu bari ñi ngi koy sàggane. Mbokk yi, moom Ayatul Kursi yi ba léegi, képp kuy def bu guddi jotee buy bëgg a nelaw mu def ko léemaay, def ko muslaay, jàng ko, Yàlla da koy booleeg benn gardien, benn vigile bu koy garde ba seytaane du ko jege ba keroog bët di set. Waaye ñu bari ñi ngi koy sàggane. Mbokk yi, saar wi di Suuratul Ixlaas, képp ku ko jàng ñetti yoon, muy trois fois, mel na ne ku wàcce kaamil. Suuratul Ixlaas, ku ko jàng ñetti yoon, mel na ne ku wàcce kaamil. Waaye ñu bari ñu ngi koy sàggane, mbokk yi. Mbokk yi, képp ku ñaanal njéggal jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi, Yàlla dina la bindal ci tuyaaba lu tol ne limub jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen ñi. Mbokk yi, aka yomb lool ñu wax baat yi, muy allahumma agfir lil muslimiina wal muslimaat wal mu'miniina wal mu'minaat al axyaai minhum wal amwaat. Lii day, ku ko wax, ñaanal nga njéggal mboolem jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi, waaye Yàlla dina la bindal ci tuyaaba lu tol ne limub jullit yu góor yi ak limub jullit yu jigéen yi. Waaye ñu bari ñi ngi koy sàggane. Mbokk yi, képp ku wax subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, jàppal ne wax nga baat yu am solo yoo xam ne bu jant bi fenkee, lépp lu muy tiim rek, baat yooyu ko gën. Waaw, wax nga baat yu am solo yoo xam ne lépp lu jant bi di fenk di ko tiim rek, jàppal ne baat yooyu ko gën, muy subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Waaye ñu bari ñi ngi koy sàggane. Mbokk yi, baat yi te mooy laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Képp ku koy wax ñaari yoon ci bés bi, muy lan?
10 yoon ginnaaw bu jullee fajar ak 10 yoon ginnaaw bu jullee timis, muy 10 fois ginnaaw jullik fajar ak 10 fois ginnaaw jullik timis. Ku ko saxal day am nga tuyaabay ku goreel ñeenti jaam ci ñi njabootoo ci Ismaila alayhi salaam. Waaye ñu bari ñi ngi koy sàggane. Mbokk yi, képp ku wax allahumma ajirni minan naar 7 yoon, muy sept fois, su ko waxee ci ngoon gi, na jàpp ne Yàlla dina ko musal ci safara ba ca ëllëg sa, ba bët di set, Yàlla dina ko musal ci safara. Muy bu faatu woon ci diggante ngoon gi ba bët di set, aljanna lay jëm, dana mucc ci safara. Waaye ku ko wax itam ci bëccëg, ku ko wax ci suba, Yàlla dina ko musal ci safara ci bëccëg gi yépp. Waaw, Yàlla dina ko musal ci safara ci bëccëg gi yépp, nga xam ne bëccëg gi bu ci faatu woon du dem safara. Muy allahumma ajirni minan naar 7 yoon ci ngoon gi, 7 yoon ci suba gi, wala 7 yoon ci suba gi ak 7 yoon ci ngoon gi. Boo ko waxee 7 yoon ci suba gi, Yàlla dina la musal ci safara bëccëg gi yépp. Boo ko waxee 7 yoon ci ngoon gi, Yàlla dina la musal ci safara guddi gi yépp, muy ba ca ëllëg sa ba bët di set. Mbokk yi, loolu yomb na. Mbokk yi, képp ku dégg ak noddu, mu bàyyi ba nodd gi daanu, mu wax allahumma rabba hadihi daawati taamma wassalaati alqaa'ima, aati Muhammadan alwasilata walfadila wa ba'athhu maqaaman mahmuudan alladi wa'adtah. Ku wax loolu dey, ginnaaw bu nodd gi daanoo, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy rammal boppam ëllëg yowmal qiyaam, dugal ko aljanna. Mbokk yi, yomb na, waaye ñu bari ñu ngi koy sàggane. Mbokk yi, képp ko wax baat yi muy allahumma inni a'udhu bika min alhammi walxazani wa a'udhu bika min alajzi walkasali wa a'udhu bika min aljubni walbuxli wa a'udhu bika min galabati dayni wa qahri rijal. Nga di ko wax suba ak ngoon, suba ak ngoon, suba gu jot nga wax ko, ngoon gu jot nga wax ko, donte benn yoon la. Yàlla dina dindi ci sa xol njàqare, Yàlla dina la dindil njàqare ak xol buy xat ak naqar, maanaam doo am stress. Te Yàlla dina la may koom-koom ba nga fay say bor. Su fekkee da nga yenu woon bor yu baree bari, taamoo loo ko fayee, baat yi nga di ko wax suba ak ngoon, Yàlla dina la may loo fayee say bor, dindil la sa njàqare, muy sa stress, doo am xol buy naqadi, mbokk yi. Te yomb na. Mbokk yi, bés bi yépp, muy bëccëg geeg guddi gi, 24 waxtu la, muy 24 heures. Waaye ñu baree bari nay nañ cee jël 20 minutes rek, muy 20 minutes, ñu jàng ci benn jukki ci Alquran, moo xam ñaari isib la, moo xam isib la. Waaw, xëy suba ba ngoon te doo jàng Alquran, def ko benn bés, léeg-léeg semaine, léeg-léeg weer, léeg-léeg at, pertement mënu koo féete kaw, mbokk yi. Waaw, mbokk yi, julli gi yoor yoor may nañ la intervalle 6 heures de temps, muy 6 waxtu yoo xam ne saa yoo amee jot rek mën nga cee julli julli gi yoor yoor. Kon am na waxtu wu yaatu wuñ la may woo xam ne mën nga cee julli julli yoor yoor, muy 6 heures de temps yoo xam ne foo ci disponible rek, foo ci amee jot rek, mën nga cee julli julli yoor yoor. Te moo ne julli gi yoor yoor lu muy yàgg-yàgg du weesu 5 minutes. Te moo ne day julli yoor yoor, ku ko julli, julli gi yoor yoor ku ko julli, am nga tuyaabay 300 sarax ak 60, 300 sarax ak 60, muy 360 aumône. Waaw, waaye ñu baree bari ñu ngi koy sàggane. Waaw, mbokk yi, guddi gi mat na 11 heures de temps, muy 11 waxtu. Guddi gi léeg-léeg mu mat 11 waxtu, muy 11 heures de temps. Waaye nay nga cee jël rek 3 minutes wala lu ko yées, julli ci benn ràkkab witar.
Waaw, guddi gi mat na 11 heures de temps, muy 11 waxtu, nga nay cee jël lu yées 3 minutes wala lu tolloog 3 minutes nga julli ci ràkka witar, te moo ne lu bari tuyaaba la. Kon loolu itam ci pertement yi la. Mbokk yi, baat yi te mooy subhaanallahi wa bihamdi, képp ku ko wax 100 fois, muy 100 yoon, Yàlla da koy jéggal ay bàkkaaram ak lu mu bari bari. Même su ay bàkkaaram bari woon ba toll ne duusi géej gi, muy vague géej yi itam, bu waxee subhaanallahi wa bihamdihi 100 yoon, muy 100 fois, Yàlla da koy jéggal ay bàkkaaram. Mais ñu bari sàggane nañ ko. Am na ñoo xam ne mën nañoo dund ba faatu te duñ ko def. Mbokk yi, képp ku wax astaghfirullahal ladi laa ilaha illa huwal xayyul qayyum wa atuubu ilayhi, ku ko wax juróom ñaari yoon, juróom ñaari yoon, muy sept fois, Yàlla dana ko jéggal ay bàkkaaram ak bàkkaar yi nu mën a toll ak lu mën a doon. Donte sax dafa daw ci ab xare, Yàlla dina ko jéggal bàkkaar boobu. Te daw ci xare lu garaaw la, lu dangereux la. Waaye li muy garaaw garaaw ak li muy dangereux dangereux, ku wax astaghfirullah alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayhi juróom-ñaari yoon, Yàlla jéggal na la bàkkaar boobu ak yeneen bàkkaar yu dul moom. Sa bàkkaar yépp la la Yàlla di jéggal, mbokk yi. Waaw, te yomb na, mbokk yi. Mbokk yi, baat yi may bëgg a wax muy subhaanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimatihi. Ma waxaat ko: subhaanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimatihi. Ku ko wax ñetti yoon, muy trois fois, indi nga benn ci zikkar yi gën a màgg, indi nga benn zikkar, benn ci zikkar yi gën a màgg ci zikkar yi. Waaw, zikkar yu màgg yi bëri na, waaye jàppal ne zikkar lu màgg-màgg rek gënta màgg moom baat yi. Baat yi benn la ci zikkar yi gën a màgg, mbokk yi. Waaye ñu bëree bëri dañ koy sàggane. Kon mbokk yi, bëri na lool yu ñuy sàggane ci ay tuyaaba, te niñ ko waxe woon, dund gi moom gàtt na lool, bàmmeel itam yàgg na lool, yawmal qiyaam gën koo yàgg, àllaaxira amul yemuwaay. Kon nag war nañoo góorgóorlu. Fan yi rek maa ngi dégg benn xale bu jigéen muy waxtaan ak moroomi xale yu góoram, ay moroomam yoo xam ne ay xale yu góor lañu, ba ñuy wax ci wàllu école bi, ñu naan xoolal école yi ni mu bëree rek ak élèves yi ni ñu bëree. Xam ngeen ne wutal leen liggéey day lu jafe lay doon. Xale bu jigéen bi wax lu ama am solo, mu ne man day ku ma déggal doo jàng ba am bac di dem université di jàngaat. Lii la xale bu jigéen bi wax de. Waaw, mu ne moom daal bokkul ci xalaatam jàng ba am bac dem université di jàngaat. Moom daal bu amee bac day xool formation bu mu mën a def wala concours, jéem a liggéey, jéem a teral boppam, teral ay waajuram ak ñi mu yéenee teral wala ñi mu war a teral, mbokk yi. Lam ca teg nag mooy nee na li ko waral, li waral mu xalaate noonu mooy nee na dund gi dafa gàtt lool te dee gi gaaw. Ñu bëree bëri dañuy deewee ak ndaw. Kon boo gaawul jéem a tekki rek naan da ngay dem ci université di jël temps yu yàgg, dee gi mën naa ñëw te doo réaliser dara. Loolu itam aw gisin la, waaye liñ soxla woon ci waxam jooju rek mooy dund gu gàtt gi. Mbokk yi, dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu yi, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.